19h30 ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dama ko jukki, diwaan bu Mbuur foofee nag aw tout tànk woo xamante ni mi ngi am ci lu tollook 12 at, moom moo daal di faatu ci aw lakk-lakk ca quartier ba ñu naan Bay Dëkk 2. Foofee nag ñi nga xam ne itam am nañ fa ay gaañu gaañu ca boobule lakk-lakk bari na. Jamono yi nag askan wi daal nañuy àddu ci yenn ci ay jafe-jafe nag ñu ngi koy dund, ñeneen ñuy dund ak i jafe-jafe bi la yoon du aw quartier waaye kuréel wile wala bokk wàllu njàng mi ak njàngale mi ci université Gaston Berger diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag moo xam étudiant ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca wet ga, ba ci sax ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu jënd ak jaay. Foofee nag ñu ngoy artu ngir rek ñu gën a ñoŋal lépp lu ñeel wàllu kaaraange gi, ndax boobule université mu mel ne nag dem ak dikk bari na tey mu ñeel wàllu contrôle nag la ñu koy amal lu néew la. Xam ngeen li tax ñu def aw taxaw seetlu ci këru jàngalekaay boobee nag tax na seen bu Ka Diallo, étudiante wi nga xam ne dañu ko rek faat ci fan yi nga xam ne nag moom la ñu génn. Wàllu wérgu yaram, association dooleel xale yi, ñoom ñooñee nag ñoom ñoo bëgg ñu daal di taxaw bu baax a baax ci yenn ci ay jafe-jafe ay xale yoo xamante ni dañuy am jàngoro wi lay ñu duppee autiste nag, ñu gën leen a dooleel, gën leen a dimbali. Ginnaaw aw kàddu woo xamante ni nag daal nañ koy yëkkati ci ndaje wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Di ngeen teewlu ay kàddu ki nga xam ne moom moo di Ndeye Awa Dieye, moom moomee itam moom mooy sàkku rek aw ndimbal jëmale ci yooyu le xale. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram Qatar 2022. Xam ngeen ne gaynde yi nag xam nañ fan la ñu bokk ngir amal boobule jongante. Ñoom ñooñee nag ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di groupe A bi ñañu war a dajal itam xam ngeen ko. Daañu taxaw seetlu ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak palmarès. Mamadou Ndiaye lañ ciy àndal. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi dañu koy door na nga xam ne noonee la ñu ko junjee woon, ñu wutali diwaan bu Mbuur. Foofe nag tout tànk wu am ci lu tollook 12 at moom moo daal di ñàkk bakkanam ci aw lakk-lakk woo xamante ni ma nga am ca quartier wu ñu naan Bay Dëkk 2. Foofe itam ñi nga xam ne am nañu ay gaañu gaañu ci boobule lakk-lakk bari na, tax na itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo jamono yi nag loxo dar na gémmiñ. La ñu bëgg mu di aw ndimbal boo xamante ni nag jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci la jamono mu ami saafara. Alioune Diop, délégué de quartier bu Bay Dëkk, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Benn xibaaru tiis bu metti moo fi am bi ci une heure, muy lakk bu metti bu tiis boo xamee ni yóbbu na benn bakkan, xale boo xamee ne toll na ci 10 at ba 12 at, bu jigéen moo ci faatu. Kër gi lépp a jeex, seen bagage yëpp dara desul, desewuñu dara, yére bu ñu sol sax desewuñu ko, lu dul li ñu jógaale, seen bagage yëpp a yàqu. Waaw, benn bagage daal génnewuñu ko, lépp a jeex, kër gi lépp jeex na tàkk, gis nga ko ni mu mel nii, dara desul. Li waral lakk gi nag daanaka xamuñu ko parce que dafa guddi lool. Même ñi ko xewle sax wax nañ ni xamuñu lan moo ko indi. Dañu toog ba yàgg rek lakk bett leen, néegi commencé tàkk. Bi muy tàkk, bi muy lakk, xamuñu courant la, xamuñu leneen la, mais daal en tout cas tàkk na. Ñoom ñu génn tiit ci nelaw, génn, benn xale bi xam naa safara wi jàpp ko mu daanu, ci la faatu. Waaw, lakk yi nag bari woon na fi lool, mais wàññeekoo na, gëjoon na fi. Gëjoon na fi. Fii moom toll na temps duñ am 2 jours 3 yu fi lakk amul. Lu nekk dégâts bu ne la lakk def na ko fi, mais nag gëjoon na fi. Te kii dafa nekk ku néew doole, peut-être léegi tabax yi bari na, moo tax lakk yi wàññeeku na, parce que gis nga ko, kër gi ay sëngal la ba néew ji doole la, moo tax bi lakk gi ñëwee mën ko sonal ba mu àgg fenn fi. Moo tax ñu bëggoon daal képp koo xamee ni yaa ngi ñuy dégg wala yaa ngi ñu gis, nga nekk boroom ku Yàlla dimbale, nga am wërsëg woo ñu mën a di yoo ko mën a jàppale, nga jàppale ko. Waaw, des nañuy jafe-jafe nag, ndax quartier du ñàkk jafe-jafe, waaye fi mu nekk suñu meilleur jafe-jafe mooy ndox. Ndox mooy suñu meilleur jafe-jafe ci quartier bi, parce que am nañ courant, peut-être lampe yi ñoo des rek, te maire bi waxoon na ni jënd na, commandé nañ lampe yi, monté ko rek moo des. Ndox mi itam am na lu mu ci wax, lu mu ñu ci dig, mais ak seegul. Waaye problème suñu problème majeur daal moom mooy ndox.
Mbokk yi, ñu àddu itam ci beneen ab jafe-jafe, bokk na ci tibbantey tànk ca kër docteur wa nga xam ne nag moom moo nekk ca diwaan bu Ourossogui, ak itam la nga xam ne moom moo ko wër, diggante ki nga xam ne nag moom moo di directeur boobu la hôpital, docteur Ousmane Gueye, ak itam yenn ci ay syndicaliste. Docteur Ousmane itam génn ci tekk tekkaaral wi nga xam ne moom la nekkoon. Naka noonu itam muy xam ne rek ne ci la jamono bañul benn yoon ñu daal di toog ci aw table, wax itam jafe-jafe yi, xool nees mën a def ba daal di koy saafara. La muy bañ mu di aw rassemblement ci biir boobule hôpital. Diwaan bu Matam la ko wër, Ali Bandel Niang.
Jiital hôpital Ourossogui mujjee yëy yàbbi ci crise bi ko jotale ak union régionale bu SUTSAS. Docteur Ousmane Gueye, mbooleem taskatu xibaar yi nekk ci doonu Matam la convié ci ab point de presse ngir mu àddu jëmale ci tuuma yi ñuy teg ci ndoddam. Bokk na ci yooye wàllum koppar yi ñu ne dañ ko ko yokkal.
Li ma bëgg leeral mooy directeur mënul daggal boppam solde. Conseil d'administration moo toog xayma li mu jàpp ne yàlla na ci man, mu defal ma ko en tant que liggéeykat bu ne. Te loolu ñu ma defal 400 000 francs la, 80 000 lañ yokk ci li ma fekkoon, dërëm tëppaatu ci. Ñi ngi wax nag lu ne ci presse bi, ay chiffres yu wuutee lool. Yéen ñi yàgg ñëw fii xam ngeen ne bis bu nekk ak chiffre ba ñuy wax.
Lu jëm ci wàllu facture bi syndicaliste yi jàpp ni fausse facture la, mu ñeel koppar yi ñu waroon jagleel restauration ñi amee jàngoroy Covid 19, njiital l'hôpital Ourossogui li la ci tontu.
Bu dee ci wàllu li ñuy wax fausse facturation, man na gis mooy fausse facturation, dund ma ko. Réew mi ne réew mu yoon la. Képp koo xam da nga seetlu ne ci liggéeyu citoyen ak bu mu mën a doon ñu ngi def lu jaaduwul, sañ nga dem seet fa yoon doone benn mbaxana. Kon maa ngi leen di ñaat, bu fekkee li ñuy wax ñoom wóor na leen, nañu ma porter plainte.
Ci ab document bu ñeent xët di rappeler itam ay texte règlement yi organisé établissement public de santé yi, njiitalu hôpital bu Ourossogui kat nee na dootul nangu ñuy amali sitting di déranger waa hôpital bi.
Ndax yoon daf ne booy grève, demal nga toog sa kër, barabu liggéeykaay bi bu fa toog. Loolu nag def nañ ko yooni yooni yoon. Dama bàyyi mu jàll ndax dama jàppee ne personnel hôpital la, suñu njaboot la ñun ñëpp. Defaat nañ ko ñaari yoon yoo xam ne ñoo dajale seen i morom yi nekk ci yeneen poste, bàyyi seen liggéey, ñëw dajale hôpital de Ourossogui. Dajaloo boobu nag yoon da koo tere, ndax li ci loi bi prévoir diis na. Nañu dem ñu jéem ko gëstu, ndax syndicat da war yéen ay militants, moytul leen ay erreur. Kon kenn tiimul loi bi. Loolu nag man dutuma ko nangu personnellement. Tant que man la ñu dénk hôpital ma yor ko, dajaloo boobu day dakk.
Docteur Ousmane Gueye nag tàllal na loo xam ne buntam tëjuwul ngir dialoguer ak syndicaliste yi ngir que jàmm mën a ñëwaat. Ci jamono bi nga xam ne nag mu ngi doon amal dajam ak taskatu xabaar yi, ñeneen ñi bokk ci syndicat bi di SUTSAS ñu ngi yoon ñoom di daje ngir évaluer xët bu njëkk bi ñeel seen ñetteel plan d'action bi ñu tàmbalee xeex bi ak léegi.
Ali Bandel Niang, diwaan bu Matam, dañuy des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu wér-gu-yaram bi la yoon nag dañuy wax ci tout tànk yi nga xam ne itam dañuy dund ak autiste. Ñoom ñooñee itam ñu gën a ñoŋal seen ak nekkin, waaye itam bàyyi leen xel bu baax a baax ba noppi di leen tàllal loxo ngir bépp jafe-jafe ñu mën koo faj ca kër docteur. Lu ni mel di kàddu yi nga xam ne nag moom moo ruusee ci aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amala ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di docteur Ndeye Awa Dieye, moom mooy chef yu service psychiatrique yu hôpital yu tout tànk yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk diwaan bu Diamniadio. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Anne.
Ñu amee 50 ci hôpitaux yi, maanaam war na ab 100 yu nekk seen biir kër yi egsi wuñu si ñun parce que xamuñu fan la ñu war a dem wala mënuñu egsi si hôpitaux yi. Malheureusement ci dëkk kaw yi prise en charge amagu fa, parce que ñun ñiy def loolu yëpp, ñun ñëpp ñu ngi région de Dakar la ñu yem. Amul boo génnee Thiès sax amul, ñëpp région de Dakar. Waajur yi tamit, surtout yaay yi, nañu wóolu seen bopp, gëm seen sixième sens. Xale boo koy nàmpal day siggi di la xool. Déjà xale yu mel noonu du ñuy xool seen yaay bu ñu leen di nàmpal. Donc avant 6 mois mun nga seetlu ay comportement ci sa doom yu wuteeg sa yeneen doom yi. Très tôt mun nga ñëw si ñun. Bu amul dinañ leen ne amul, bu amee ñu ne la am na, mais nañ teel a ñëw. Avant 6 mois ñun mun nañ gis xale. Et puis yaay ju ci gis comportement bu ko jaaxal si doomam na ñëw.
Mbokk yi, ay woo ñu àddu ci leneen loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Ca gànnaar, bët gànnaar réew bu Sénégal la ñuy wutali, desandi ca université Gaston Berger, diwaan bu Ndar Géej. Foofee nag lépp lu ñekk wàllu ñàkkum kaaraange ma nga fay jaaba jonge. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca weg ga, étudiants ya nga xam ne itam ñoom ñoo fa nekk, ba ci sax ñay jaayee foofee nag la ñuy sàkku ñu gën koo ñoŋal, ndax itam dem ak dikk ci boobule université nag doon na loo xamante ni kenn du ko saytu. Ci la jamono nag bëgg nañ ñu taxaw ci ginnaaw bi ñu faatee étudiante wile di Seynabou Ka Diallo. Dossier wile, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo ci taxawal ngir Télévision Futurs Médias.
Bu Ndar, kaaraange gi nga xamante ni ñàkk na ko, la ko njëkk a waral bokk na ci porte yu bare yoo xamante ni am na ko, porte yoo xamante ni ñi di commerçant yi, jaaykat yi, étudiants yi, oto yi, ñëpp dañ fay jaar.
Contrôle bi na mu waroon a demee demeewu ko, tax nag jafe-jafe bu nu mel am. Ñi nekk ci université bi, rawatina ñu fay liggéeyee wala boog ñi nga xamante ni dañ fay jaar di jàll dëkk ci dëkk dëkkaan yi, ñoom seen kàddu li ñu war a def mooy fexe ñiy dugg ñu mën leen xool.
War a renforcer xam ñiy dugg ak ñiy génn, ñu mën leen segg su ëllëgee bu jéyee bu mel nii kenn ñaanatu ko yàlla mu am. Wax dëgg yàlla, ndax lii vraiment sa doom sax bu amatee bac dootoo bëgg mu ñëw, ndax da ngay wax est-ce que sécurité am na foofu.
Boo dégg moom sa xel doo dal, képp ku jigéen moom boo ko déggee sa xel doo dal, ndax ku fa amul doom am nga fa mbokk, ku fa amul njaboot sa mbokk ngi fi, sa xel doo dal. Xam foo jëm, kuy génte war nañu xam foo jógee, loolu am solo la.
Bi étudiante bi di Seynabou Ka Diallo daal di génne àdduna ak léegi, ñu jàpp ni ñàkkum kaarange bokk na ca la ko waral. Oto yi nu leen di neexee lañ fay duggee ba léegi, bu fekkee ni sax naam contrôle ba renforcé nañ ko.
Jox leen ko.
Ngeen di génn ngeen jox leen ko.
Bu ñuy génn ñoom ñu jox leen ko.
Mais li ngeen commencé yàggul de.
Waaw, ah non, si yàgg na parce que.
Ñoom étudiants yi ni kon war nañu bàyyi xel kaaraange gi.
Te ñi nga xam ne ñoo dëkkee Sànnaar Për wala Wolof, naturellement dañoo war a am li nga xam ne moom mooy yoon, parce que moo leen di permettre ñu mën a génne ci route nationale bi. Mais li nga xam ne mooy porte fi ñuy jaar amul ay porte, amul sécurité. Nit ki mën na toog heure bu ko neex dugg fi nga xam ne moom mooy université Gaston Berger de Saint.
Ci seeni kàddu, war nañu amal yeneen i pexe, rawatina nañu def ci Ndakaaru ngir ñiy dugg ak di génn ñu mën leen a xam.
Wax ni que li nga xam ne moom mooy tax étudiant bi nekk ci sécurité mooy nekk ci kaaraange buy jàng. Noonu lañ ko war a defee ci biir université bi yëpp. Képp koo xam ne dafay ñëw, du étudiant bi kese, mais ñi fiy liggéey ak képp koo xam ne dafay dugg di génn, dañoo war a xam ci yan anam nga fiy duggee.
Ngir nag kaaraange googee mën a am force rek, kon université Gaston Berger bu Ndar, kilifa yi seeni bopp amal ndëpp boo xamante ni ñoom ñëpp dañ koy séq ngir ñu mën a xool yan pexe la ñuy lal. Loolee mooy xalaatu yenn ci askan wi nga xamante ni daje nañu ak ñoom.
Parties prenantes yooyu yëpp dañu war a toog ci taabal ñu discuter, parce que li ci am solo mooy ñëpp nekk ci jàmm, ñëpp nekk ci sécurité, que mu nekk étudiant bi, que mu nekk ñi leen di jàngal, que mu nekk le personnel du CROUS, que mu nekk professionnel yi fi ñëw, tout le monde, ñëpp dañu war a toog ci taabal ji ñu am sécurité. Parce que li am nii ci affaire étudiante bi ñu faat ak yeneen yu fi am yooyu, vraiment dañ ci war a taxaw, dañ ci war a wax.
Seynabou Ka Diallo mi ngi génn àdduna ci semaine ba la ñu génn. Ci village am lañ ko daal di fekk daal koy faat. Bopp ba léegi coow la ni kuru ci université bi, waaye bu fekkee ni université bi dañu bëgg indi kaaraange gi, force ñu soppi doxalin.
Soppi doxalin Ousseynou, étudiante boobee nag ñuy ñaan suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne nag moom moo di yërmandeem. Ñu woyal xibaar yi, mbokk yi, wax itam ci leneen. Ëpp nañ lu toll ci 300 000 ci ay njaboot yoo xamante ni nag daal nañ leen di recensé. Ñoom itam ñu amal aw taxaw seetlu ci lépp lu soxal li nga xam ne nag moom moo di protection sociale fii ci réew bu Sénégal. Ni mel nag benn ci pàcc ci société civile ñoom ñoo fësal lu ni mel, ndax itam bëgg nañ ñu gën a ñoŋal wàll wi, waaye itam gën koo taxawal fii ci réew bu Sénégal. Amadou Kanouté la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro di Saprera ak itam Amadou Ba.
Dafa fës réew yi nga xam ne réussir nañu seen programme de protection sociale yëpp. Li étude bi wane mooy autonomisation bi, c'est-à-dire fexe ba yow ki ngay jàppale mu dem ba toll fenn foo xam ne dafay mën a demal boppam. Kooku doon na première recommandation bi génn, daal di ne réew yi nga xam ne réussir nañu seen programme de protection sociale yëpp dañoo may doole affaire autonomisation. Ñaareel bi ñu daal di ne intersectorialité bi, maanaam nañu xool protection sociale doon na loo xam ni dafa ëmb lu bëri: wërgu yaram, nit ki fi muy dëkk, environnement bi est-ce que set na, faju bi, dégg nga, xale yi li ñuy lekk ci seen lekkool. Xam nga loolu yëpp amul benn ministère boo xam ne moo ëmb loolu yëpp. Ñu daal di ne nag réew yi nga xam ne réussir nañu seeni programme dañoo fexe daal di coordonné, ñu ministère yooyu yëpp àndandoo di coordonné. Yàlla def na ñun fii ñu am délégation générale à la protection sociale boo xam ni liggéeyam mooy daal di nekk espèce chef d'orchestre. Ñëpp dañ fii ne moom mu war a taxaw nag di coordonné, di fexe ba ñoo ñëpp ñu mën a xoolandoo benn bërëb.
Mbokk yi, ñu waxtaanee lépp lu soxal xëyib ndaw ñi. Xam ngeen ne lu ni mel gouvernement bu Sénégal taxawal na ko ci réew mi boobu ak léegi. Naka noonu itam moom président Macky Sall li muy sàkku mu di ñu fësal ñi nga xam ne itam ñoom ñoo jot rek amal aw taxaw seetlu, maanaam ay bénéficiaires ci wàll wi ñoo xamante ni jot nañoo jëfandikoo yenn ci ay financement yoo xamante ni ñu ngi bàyyeekoo ci DER. Lu ni mel président Macky Sall bëgg rek ñu daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di boobule liste. Joxe nañ sax nag aw lim Ci ñoo xamante ni jot nañu ci laale. Naka noonu itam mi ngi sàkku ci ndaw ñi rek lépp lu soxal xarala yu yees yi ñu ciy def lu am fullaak fayda, ci lépp lu ñeel loo xamante ni mënees nañ leen a jural guuta ñu daal di koy bàyyi. Kàddu yu ni mel mu ngi ko yëkkatee ca diwaan bu Diamniadio ginnaaw aw ndaje ak ndaw ñi. Lu ni mel daañ ci dikkaat suñu yeneen jotaay yu xibaar. Ñàkkul ne xibaar yi ci kàllaamay français daañ leen ko digtal. Ñu woyal wax itam ci leneen, ñenn ci ñoo xamante ni jot nañoo jéem dem tugal ak itam ñenn ci ay soxna yoo xamante ni dañu yëngu ci wàllu coppi yenn ci ay produits. Ñoom ñooñu nag ñoo amaloon aw lël ci diirug benn ay bés woo xamante ni nag amal nañ aw waxtaan, xool nees mën a def ba am ci loo xamante ni des nañ ci mën a feesal seen ak gafaga. Mariam Dramé moom mooy directrice bu ANCAV, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro di Prera.
Ñëwee dañu xool li nga xam ne moo tënk développement, ñu indi saafara bi mooy base productive fi ngay bayee, ñu defal leen ay aménagement yu am solo, maîtrise de l'eau, ñu indi leen ndox. Mais aussi beneen point, ñu yokk productivité bi, maanaam ñiy bay bay mu yaatu boo xam ne dina am koom-koom. Mais li gën a am solo, ñuy jaay. Tey jii boo xoolee seen action yi, li ñuy def laal na chaîne de valeur bi yëpp, ba ngay bay, ba ngay transformer, ba ngay jaay. Moo war a tey jii fii si foire bi da ngay gis ay agripreneur, maanaam ñoo xam ne tey jii mbay seen entreprise la, ñoo xam ne ay ñu demoon nekk ay émigré, ñibbisiwaat, am seen tool di bay, mu jural leen lu yaatu, ñoo xam ne ñu ngi si transformation bi, ñoo xam ne daal ñu ngi si chaîne de valeur bi yëpp.
Mbokk yi, ñu wax ci leneen mu soxal 4 avril. Lu ni mel xam ngeen ni daañ ko màggal ci anam bu am doole fii ci réew bu Sénégal. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax, rawatina diwaan bu Thiès. Niki ren itam thème wi nga xam ne daal dinañ koy jukki bokk na ci les forces de défense et de sécurité et la résilience nationale. Lu ni mel itam ñi nga xam ne nag am nañ taxawaay bu mucc ayib ci li nga xam ne moom moo di mbas mi, maanaam Covid 19, ñoo doon amal li nga xam ne nag moom moo di répétition bi. Cheikh Anta Diop Sey Latir ci ginnaaw diwaan bu Thiès.
Ñii de ay paramilitaire lañu, waaye seen formation bi yépp, base bi ci armée lañu ko defee. Ñoom ñi tey di ay agent service d'hygiène di waajal défilé ak prise d'armes bi ñu fas yéene amal ci 4 avril. Thème bi nga xamante ne moom la ñu tànn ren jii de muy kàttan bi nga xamante ne sénégalais yi am nañu ko, bu leen dara dalee ñu fexe ba génn ca. Waa service d'hygiène dugal nañ ci seen loxo.
Thème bi nga xam ni moom la nguuru Sénégal jël muy force de défense et de sécurité si wàllum résilience. Résilience mooy kattan bi nga xam ni sénégalais yi am nañ ko pour bu fekkee ni dafa am lu leen dal, ñu fexe ba génn si. Bu ñu nemmee ko 3 at yi, Covid baa ngi fi, mais si Covid boobu service d'hygiène maanaam am na liggéey bu am solo bu mu si def si wàllum lu ñuy wax prévention, contrôle de l'infection, pour mën a tënk feebar boobu mu bañ a maanaam lor askan bi.
Chef brigade régionale bu Thiès di dikk nag ci liggéey bi nga xamante ne def nañu ko bi mbas mi taree dëgg ci réew mi.
Bu ma jëlee atum 2021 bi rek, donc jot nañoo dugg ci 21 000 kër. Dañ leen doon ñaax si wàllum maanaam mesure barrières yi. Pompé nañu 1500 kër yoo xam ni ay cas de Covid la amoon wala yenn structures yi. Décontaminé aussi li ñuy wax 105 corps sans vie yoo xam ni Covid la ñu amoon. Donc mooy wane ni ñun vraiment dugaloon nañ suñu loxo bu baax a baax baax si xeexu Covid bi.
Ci mbas mi nga xamante ni mu duggee ci réew mi nag, waa agent service d'hygiène yi nee nañ ñëpp war a lëkkaloo ngir xeex ko, waaye de ñoom ñii de bay nañ ci seen waar bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Anta. Mbokk ñu àddu ci leneen mu soxal wàllu tàggat yaram. Qatar 2022 la ñuy waxtaanee. Mbokk yi, xam ngeen ne réew bu Sénégal xam na ñan la ñuy laale mu soxal Coupe du monde. Ñoom ñooñee ñu ngi bokk ci li nga xam ne nag moom moo di groupe A bi. Naka noonu itam am nañ aw taxaw seetlu ci ñooñee nga xam ne nag ñoom la ñu war a laaleel ci li nga xam ne moom moo di coupe du monde bi, seen ak palmarès. Mamadou Ndiaye moo ci dikk ak ñun.
Sénégal bokk ci groupe A ci Coupe du monde bi am fële ca Qatar. Qatar mi nga xamante ni jël na 51e ci classement FIFA ba mujj bi. Sélection Qatar bi nag yàggut a wone boppam lool ci wàllu football. Ci at yi rek la ñu gis ni ci la gën a fësal boppam, gannaaw buy tamit ak Coupe du monde bi nga xam ne lañ koy organiser foofu seen dëkk. Ñeneen ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñooy favori groupe A bi muy waa Hollande. Waa Hollande nag, donte compétition bi ñenn ñi jàpp nañ ci sax Coupe du monde bi yëpp, ñoom dañ leen duppee ay outsider.
Ñoom waa Hollande, donte teewuñu woon Coupe du monde bi mujj bi amoon ci atum 2018, waaye gannaaw loolu ba léegi match bu ñu amal ñu ngi ciy wone seen xarañte. D'ailleurs looloo tax ñu jël 10e ci classement FIFA bu mujj bi. Waa Pays-Bas amal match nul bu yàggul dara seen digganteem ak waa Allemagne, ku ne am benn bal. Équipe bi nga xamante ni ki ko jiitee daanaka nekk superstar bi di Virgil van Dijk mi nga xamante ni ma ngay joué fële ca Liverpool. Waaye yemu ci, am na ci yeneen i joueurs yu xarañ lool, ku ci mel ne Frenkie de Jong ak Matthijs de Ligt ak ki nga xamante ni tamit moom mooy Memphis Depay. Ñoom waa Hollande nekkoon vice champion du monde ci atum 2010. Fi mu ne nii nag ñu ngi wër seen Coupe du monde, daanaka ci seen histoire musuñu ko jël, te fi mu ne nii loolu moo nekk seen mbébét ci Coupe du monde bii ñu jëm, muy Qatar 2022 bi. Ñiy tëj groupe bi di waa Équateur. Équateur mi jël 46e ci classement FIFA bu mujj bi. Waa Équateur fas yéene jouer seen ñeenteelu Coupe du monde ci seen histoire. Gannaaw ba yi tamit seen ñoom waa Équateur ñu nga bokk ci zone Amérique du Sud, doon fa xëccoog ak waa Brésil, Argentine, waa Pérou, waaye tamit teg ci ñii di waa Uruguay. Waaye góorgóorlu nañ bu baax ba am seen qualification ci kanamu Colombie, Chili ak ñii di waa Venezuela. Ndaw Gustavo Alfaro yi tamit def nañu match nul bu yàggul dara seen digganteem ak Argentine bu Lionel Messi. Loolu le 29 mars bi ñu génn la. Gannaaw ba yi tamit bi ñu defee tirage bi rek, seen sélectionneur bi génn na ni groupe bi mu bokk nangu na ni Sénégal moo ci gën a jafeel jouer.
Wàllu football ba tey, Mamadou Bled Football Club, ñoom ñooñu nag ñu ngi yëngu ci quatrième division diwaan bu France. Ñoom ñoo fi teew ngir rek daal di xool yenn ci ay joueurs. Tax na itam ñu amal aw tournoi, dajale nag yenn ci ay école football yoo xamante ni nag ñu ngi fii ci réew mi ngir tànn ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ca gën a xarañ. Cheikh Sadbou Diarra, Amadou Ba ci reportage, ñu teewlu.
Détecté ay xale footballeur sénégalais, jàppale leen ñu mën dem France. Loolu mooy mbébét bu tournoi bi Bled Football Club bi nekk ci quatrième division ca France taxawal.
Waaw, lii la ñu soxla parce que déjà formation bi gars yi dañ ko laissé en rade. Boo gisee ñoo xamante ni ñëwuñu pour xool ñi ci kaw, dañuy xam ni peut-être képp koo xamante ni jeune nga, nekk xale bu ndaw, nekk ci centre de formation, war nga mën a am chance un de ces quatre matins pour mën a embrasser carrière professionnelle. Ñoom nag xale yi ñoo leen ñor parce que li ñu def nii ci football bi, loolu la ñuy def au niveau du basket, au niveau de golf.
Édition bu njëkk bi dajale woon ay école de football yu bëri, amal nañ ko ci fair play ci terrain ñaari tali bi.
Fa test la, fa test la, du ñëwoon pour xool exactement ndax ñoom ñi ngi koy defal mérité nañ ko. Ñoom li ñu leen gën a xool mooy fair play bi. Donc gis nga ni football nañu ba mu jeex, amul bagarre, amul xeex, amul dara. Donc ñoom ci loolu la ñuy xool te leer na man dañuy dem, mais dañuy dellu siwaat, te buñ dellu siwaat te neneen la ñuy ñëwee noo xamante ni peut-être je pense que buñ ko gënee organiser, ñëpp nañ ci mun gis seen bopp. Ba booy boo xamante ni aussi am nga chance, am talent, ñoom buñ la détecté xool la, mun nga am chance, muy football muy basket, ñu jàppale pour nga génn.
École football bu Fass moo jël coupe bi ginnaaw série penalty, ndam bu ànd ak mbégte.
Jërëjëf Cheikh Sadbou Diarra. Mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay jot na. Fii la ñuy jaar buural xibaar yi. Rendez-vous ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Cheikh Tidiane Diawo dina fi teew ci xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee tam ma jox leen daje ëllëg incha Allah 13h 19h30 ci xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee tam ñu leen di ñaanal kooruk jàmm, mbokk yi, di leen di baalu ak ci bépp kàddu woo xamante ni yëkkati nañu ko jëm ca yéen. Kooruk jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Jaa ngeen jëf mbokk yi, bon ndogu.